Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa di jéggalu ci xaw bee yéex tuuti, ndax suñu mbokk Ousmane Cissé moom moo waroon a dalal Cheikh Oustaz Moussa Cissé ci programme bi nga xamante ni moom lañ fa war a tàmbali, waaye ñu ne xaaral ñu dalal ko ngir ñu mën a ñëw tàmbali, ndax waxtu bi mi ngi dem. Kon mbokk yi, comme niñ ko waxee woon fii, séminaire bu am solo la, te suñu juróomi cheikh yi di ko amal. Tey moom mooy jotaay bi njëkk bi nga xamante ni Oustaz Moussa Cissé moom la fi war a amal. Kon ñi ngi bàyyiloo xel mbokk yi jotaay yi. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alfardi samad almunazzahi an alshabihi walshariki walwalad, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ku topp njubam ba ila yawmi diin. Di nuyu waa daara ji di dawratul ilmiya, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla tabaraka wa taala ci séminaire bu am solo bi nga xam ne mbokk yi taxawal nañ ko, muy séminaire boo xam ne dañ cay jéema jàngat benn téere bu am solo, téere boo xam ne mu ngi tudd Irshaadul Anaam ila usulin wa muhimmaati diinil islam. Mu nekk téere bu am solo nag boo xam ne ki ko i'daat mooy docteur Omar ibn Abdurahman ibn Muhammad Omar. Nga xam ne téere bi am solo gum am solo tax na sax ñaari ci ay masaayix yu mag taqdim nañ ko, dénkaane itam nit ñi bàyyi ko xel bu baax, mool ko, yittewoo ko, te mooy samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi al Cheikh ak maali Cheikh al Alaama Salih ibn Fawzan al Fawzan. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne borom téere bi tënk na ci lu am solo, te mooy tënk ci tawxiid muy pas-pas, waaye leeralaale ji itam yenn ci ay atey fiq, ba pare nag def ko mu nekk lu tënku, te loolu daa bokk ci lu am solo lool, ndax ku ko jàng di nga ci mën a jëriñu bu baax a baax a baax, donte la bariwul, dina neex a jàpp, ba pare nga mën ci am ay njëriñ yu baree bari. Xam naa comme mbir mi nag dawra la, dañuy jéem a tënk sunu kéemtalaay kàttan, ndax yenn détails amaana duñ ci mën a xuut, ndax boo ko defee loolu day gudd, te xam ngeen ne comme dawra la dañ koy nekk rek lu ñu accéléré, moo tax dañ koy jéem a tënk sunu kéemtalaay kàttan, donte la nag tënk jafe nañu. Kon dañuy tàmbalee ci muqaddima bi. Kon ñu tàmbalee ci muqaddimatul muallif, muy muallif bi ki taalif téere bi, fi mu tàmbalee mooy introduction bi mu def muqaddima bi. Neen alhamdulillahi alladi, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne hadaana moo ñu gindi li tawxiid ci tawxiid wa sunnati ak sunna. Yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal ci tawxiid, gindi ñu ci tawxiid ak ci sunna, ñu ngi koy sant ci loolu. Loolu bokk ci xéewal yi gën a màgg. Wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc ala nabiyil huda, yal na nekk ci yonentum njubba, wa rahma ak yonentu yërmande ba. Nabiyina, kooku mooy sunu yonentu bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi ak ay ñoñam, muy waa këram, Wa sahbihi ak ay saxaaba, muy ay àndandooram, ñoom ñëpp yal na Yàlla dotti ay xéewalam ci ñoom. Amma baadu, gannaaw bu ñu santee Yàlla, fa inna taallama tawxid, naka jàng tawxid, wa usula diin ak cosaanu diine, fondement wu diine, jàng ko xam ko, min ahammil muhimmaat, mu ngi bokk ci yi gën a am solo ci yi am solo, yi gën a am yitt ci yi am yitt. Wa awjabil waajibaat, waaye itam mu ngi bokk ci yi gën a war ci waru gar yi. Nit ki jàng tawxiid, jàng cosaanu diine, loola mooy li gën a war ci waru gar yi, mooy li ëpp solo ci yi am solo. Su ko nit ki xamee, xataa takkoona ba nekk alxaqidatu, pas-pas bi, aqidatan saxiixatan, nekk pas-pas bu wér. Bu ko defee pas-pas bi muy fas nekk lu wér, ndax pas-pas day nekk fondement, te xam nga fondement ci ab tabax bu baaxee tabax bi day jub tegu, waaye su baaxul tabax bu ci tegee itam du baax. Kon pas-pas bi nekk pas-pas bu wér. Wal ibadatu, jaamu Yàlla yi itam, ibadatan mashrua, nekk jaamu Yàlla yu ñu yoonal. Bu ko defee xaalisatan, nit ki def ko mu nekk lu sell, li wajhillaahi taala, ngir jëmmi Yàlla ji, waaye muwaafiqatan, mu nekk lu dëppoog li shar'i rasulihi, sharia bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñaar yooyu mooy tax jëf yi ngay def, jaamu Yàlla yi ngay def, Yàlla man ko nangu mu doon lu baax. Mooy jaamu Yàlla gi Yàlla da koy santaane nekk lu mu yoonal, nga def ko ngir Yàlla kese, waaye itam day dëppoo ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, ndax moom la Yàlla yónni pour mu jàngal ñu nuñ koy jaamoo. Mu ne wali ajli zalika, ngir loolu nag, katabtu, ci laa binde, haadihi risala, risala bi, al muxtasara, bu ñu tënk, bu ñu gàttal, fii dawil kitaabi wa sunna, teg ko ci leeru alquran ak sunna, wama ak li nga xam ne satarahu, bind na ko, ulamaul umma, borom xam-xamu xeet wi, wa aimatu daawa, ak njiit yi nga xam ne ñooy woote ci njub, di woote ci islam, min rasaila nafia, ci ay rasail, ay lettres yoo xam ne yu am njëriñ la, muhimma, nekk yoo xam ne yu am solo la. Mu ne wa samaytuha, tuddee naa téere bi irshaadul anaami, gindi mbindeefi, ila usulil muhimma, ila usulin, dem ci ay cosaan, ay fondement, wa muhimmaati diinil islam, ak yi ëpp yitte gën a am solo ci diinil islam. Mu ne wajaaltuha, ma def ko muqasamatan, mu doon lu ñu séddale, ala abwaabin, ci ay bunta, wa bi tariqati su'al wa jawaab, ak ci yoonu laaj ak i tontu, li takkuuna, ngir mu nekk, aqrabu ilal fahmi, di gën a jege comprendre, wa idrak sawaab, ak di gën a jege ak jub. Wallaha taala, borom bi tabaraka wa taala, asalu, maa ngi koy ñaan, wala nga ne wa asala, maa ngi ñaan allah taala an yajalaha, mu def téere bi, jëf ji, xaalisatan li wajhi, mu nekk lu sell ngir jëmam, waaye muwaafiqatan li mardatihi, mu dëppoo ak ngërëmam moom borom bi tabaraka wa taala, naafiatan li ibadihi, mu doon luy jëriñ ay jaamam. Wa sallallahu, yal na Yàlla doole ay xéewalam, wa sallama, ak muccam, ala nabina, ci sunu yonentu ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, ajmaina, ñoom ñëpp. Kon loolu mooy muqaddima bi. Ñu ñëw ci buntu bu njëkk bi, muy baabul usuli salaasa, muy bunt bi nga xam ne daf ciy jàngale ñetti cosaan yi. Mu laaj mu ne maahiyal usulu salaasa, lan mooy ñetti cosaan yi, ñetti fondement, allati yi nga xam ne yajibu, war na, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak jullit bu jigéen, maarifatuha, xam ko. Lan mooy ñetti fondement yi nga xam ne jullit bu nekk, góor ak jigéen yëpp, dañ ko war a xam, ndax loolu mooy cosaan? Mu ne tontu bi mooy al usulu salaasa, ñetti fondement yi, ñetti cosaan yi, allati yi nga xam ne yajibu, war na, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak jullit bu jigéen, maarifatuha, xam ko, hiya, mooy yi muy bëgg a tudd. Bi ci njëkk mooy maarifatul abdi, jaam bi xam rabbahu, boroomam, jaam bi xam boroomam. Ndax nag pour mu mën a jaamu boroomam faw mu xam ko, pour mu mën a gëm boroomam faw mu xam ko. Kon faw mu xam boroomam tax mu mën koy gëm, door koy mën a jaamu. Ñaareel bi mooy maarifatul abdi, jaam bi xam diina hoo, diineem, jaam bi xam diineem, ndax pour mu mën a pratiquer diineem faw mu xam diineem, bu xamul diineem du ko mën a pratiquer. Ñetteel bi mooy maarifatul abdi, jaam bi xam nabiyahu, yonentum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu xam yonentum biñ yónni ci yam, biñ yebal ci moom, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax pour mu man koy roy faw mu xam ko. Kon ñett yooyu ay ñetti fondement la yoo xam ne nit ki bëgg dundu diineem faw mu xam yi, faw mu xam boroomam pour mu mën koy gëm, pour mu mën koy jaamu.
Foofu mu xam diineem pour mu xam nan lay jaamoo Yàlla. Foofu mu xam yonentum pour mu xam naka la koy royee. Léegi nag mu ñëw di ñu wax kon pour nga xam sa boroom. Man rabbuka, ñaareelu laaj bi, man rabbuka, kan mooy sa boroom? Kan mooy sa boroom? Mu ne rabbi Allah, sama boroom mooy Yàlla. Allazi mooy ki nga xam ne rabbaani mooma moom. Rabbu mooy almalik, mooy ki moom, as-sayyid almutaa mooy ki moom. Kon sama borom mooy ki nga xam ne mooma moom, waaye wa rabba jamii al aalamina, moom moom mboolem mbindeef yi, bi ni'amatihi, bi ni'amihi, ci ay xéewalam. Mbindeef yëpp Yàlla moo leen moom, Yàlla moom moom ñëpp. Wa huwa rabbu kulli shay'in. Borom bi nee na qul a ghayrillahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in. Wax leen ne waaw, ndax damay sàkku keneen kurul Yàlla mu doon sama borom, te Yàlla moom mooy borom lépp. Kon Yàlla mooy borom lépp. Alhamdulillah rabbil alamin, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Kon kurul Yàlla anta marbub, kurul Yàlla yow dañ laa moom. Yàlla moom moom ñëpp, mooy borom ñëpp. Wa huwa ma'budi, mooy ki may jaamu, parce que ki moom kooko yeeyoo jaamu, parce que ki bind moom kooko rek lañ war a jaamu. Kon laysa lii amuma ma'budun ku ma war a jaamu siwaahu kurul moom. Man amuma ku may jaamu kurul moom. Moom mooy ki may jaamu parce que moom lañ war a jaamu. Amuma keneen kurul moom ku may jaamu parce que amul keneen ku ñu war a jaamu kurul moom. Kon kooku mooy sunu borom, kooku mooy sunu borom. Ñetteelu laaj mu ne bimaza arafta rabbaka, naka nga xamee sa borom, ci lan nga xamee sa borom? Mu ne araftu rabbi, tontu bi mooy araftu rabbi, xam naa sama borom bi ayaatihi, ci ay aayaam, wa maxluqaatihi, ak ay mbindeefam. Xam naa sama borom ci ay aayaam, bi maanaa ay kéemtaanam, wa maxluqaatihi, ak ay mbindeefam. Yàlla subhanahu wa taala ay kéemtaanam ak ay mbindeefam, ku ci xool rek war a xam ne ñii ki leen bind ku màgg la. Kaw kaw ba dafa wax ne dañ ko laaj noo xamee sa borom, comme moom jàngul, mu ne man daal li ma xam mooy albaaratu tadullu ala albair. Nee na neefere gëlëm daal day tegtale ne gëlëm am na, comme moom sàmmkat la, lam xam la wax. Mu ne neefere gëlëm day tegtale ne gëlëm am na. Mu ne jeexitu tànk yuy dox day tegtale ne am na ko fi jaaroon. Boo ñëwee fekk ay ndëggu tànk yu fi jaar, da ngay mu gis nga gis ay trace, day wane ne am na ko fi jaaroon. Mu ne suuf si ak géej yi ak océan yi ak asamaan seeg ay ngunam ak ay biddiwoom ak la nekk ca kaw, boo koy xool da ngay xam ne ku xereñ moo ko bind, ku xereñ moo ko bind. Kon xam naa sama borom ci ay kéemtaanam ak ay mbindeefam, donte la jàngoo sax loola moom boo ko xoolee rek xam sa borom. Wa min ayaatihi, bokk na ci kéemtaanu Yàlla yi, al-laylu wa nahaar, guddi ak bëccëg. Guddi ak bëccëg kéemtaan lañu. Nga xam ne guddi gi ci lañu nekk nii, ci kanam tuuti bëccëg ñëw, guddi ak bëccëg. Bu biir ñëw doo dégg coow, guddi gi day ñëw muur bëccëg bi, bëccëg bi ñëw muur bu guddi gi, doo dégg benn coow. Wa shams, bokk na ci kéemtaan Yàlla yi jant bi, wal xamar ak weer. Waaye wa min maxluqaat yi, bokk na ci ay mbindeefam, asamawaatu sab'a, asamaanu juróom-ñaar, wala aradina sab'a, ak suufu juróom-ñaar. Asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, nga xam ne suuf si yaa ngi ci kawam, asamaan si mu ngi la tiim. Waman fiihi, ne li nekk ci seen biir, wama baynahuma, ak li ci seen diggante. Loolu yëpp yaa ngi koy gis muy ay mbindeef Yàlla. Haada xalqullah, lii muy mbindeef Yàlla yi. Loo xool gis ko, boo ko lambee daj ko, boo sëggee gis, boo tiinee gis, boo xoolee sa kanam gis, boo gëstoo gis, foo xool rek gis mbindeef Yàlla yi. Kon ñoo ñëpp ay mbindeef Yàlla lañ. Kon loolu boo ko xoolee da ngay xam ne kon am na ku leen bind, kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. Ndax lenn lu am lu ne am na lu ko amal, te kon mbindeef yi am ki leen amal, kooku mooy sa borom. Ñeenteelu suwaal bi mooy maa diinu ko, lan mooy sa diine? Diini sama diine al islaamu mooy lislaam. Wa huwa, moom lislaam mooy al istislaamu lillahi, mooy jébbalul Yàlla bi tawxiid, ci wéetal ko, mooy jébbalul Yàlla ci wéetal ko. Lislaam li muy firi mooy loolu, mooy jébbalul Yàlla, mooy jébbalul sa borom subhanahu wa taala. Yàlla nag moom la ñuy jébbalul. Soo ko jébbaloo nag doo jébbalul keneen. Soo jébbaloo Yàlla doo jébbalul keneen. Moo tax da nga koy jébbalul bi tawxiid, ci wéetal ko. Moo tax saa boo gisee nit ñuy jébbalu ci ñeneen nit ñooñu xam comprendre guñ lan mooy lislaam. Waaye ku comprendre lislaam da nga xam ne kon kenn nga war a jébbalu, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Boo jébbaloo ci moom doo jébbalu ci keneen. Moo tax al islaamu, al istislaamu lillahi mooy jébbalul Yàlla bi tawxiid, ci wéetal ko.
Léegi nag ki nga jébbalul, wal inqiyaadu lahu, da nga koy womatul bi taa ci topp ko, parce que loo jébbalul rek da nga koy womatul pour topp ko. Kon da nga koy jébbalul ci wéetal ko moom kese. Waman yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Borom bi nee na ki jébbal boppam Yàlla rafetal, kookoo ngoy ci buum gu dëgër gi. Kon nga womatul ko ci topp. Wal baraatu mina shirki, nga dëñ ci bokkaale, wa ahlihi ak ñooñam, nga set wecc ci bokkaale ak ñépp ñuy bokkaale. Kon loolu mooy islaam. Mu nekk lu am solo nit ki comprendre lan mooy lislaam, nga xam ne diina ji mu dugg mu doon islaam, moom mu dugg ci doon jullit, mu xam moom diina jooju lan lay firi. Su ko defee mu comprendre ko. Loolu moo tax nit ñi dana baax ñu leen di comprendre loolu lislaam mooy lan. Dana baax itam ñi nga xam ne sax dañuy dugg ci lislaam benn, ñu xamal leen lislaam bi ñu dugg lan lay firi. Kon lislaam mooy nga jébbalul Yàlla, wéetal ko, womatul ko ci topp gi, waaye nag nga dëñ ci bokkaale ak képp kuy bokkaale. Mu ne maa hiya maratibu diin, lan mooy martabay diine? Waa léegi diine jooju moom yan martaba la am, yan degré? Maratibu diin, martabay diine, salaasatu, ñett la. Wahiya, bi ci njëkk, al islaamu, mooy lislaam. Am na martaba bu tudd lislaam. Ñaareel ba al imaan, am na bu tudd imaan, ngëm. Ñetteel ba al ihsaan, am na bu tudd ihsaan, muy rafetal. Yooyu bu nekk dina ñëwaat leeralaat ko ci biir. Waaye bu ñu waxee imaan ak islaam yëpp, bu ci nekk day yóbbu moroomam. Moo tax bu ñu waxoon islaam kese yem ci, day yóbbuwaale imaan, day yóbbuwaale ihsaan. Bu ñu waxoon imaan itam kese yem ci, day yóbbuwaale lislaam, day yóbbuwaale ihsaan. Waaye nag bu ñu leen teqalee comme ni mu leen teqalee fii, boobaa bu ci nekk am na nuñ koy détaillé. Boobaa dañuy wax ne islaam mooy jëf yi yiy feeñ ci biti, comme ni mu feeñee ci xadisu Jibril bi Jibril laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy islaam, mu wax ko ponk yi. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Kon islaam boobaa mooy jëfu biti yi, imaan nag mooy jëfu xol yi. Boobaa imaan mooy jëfu xol yi, mooy buñ leen tuddee tudd bi tudd bi dendale leen ne islaam, imaan, ihsaan. Boobaa islaam mooy jëfu biti yi, imaan mooy jëfu xol yi. Kon ñetti martaba yooyu ñooy martaba yi diine yi, mooy islaam, imaan, ihsaan. Yooyu nag gis nga niñ leen tuddee, nit ki faw mu bàyyi ko xel. Maanaam nit ki mënul tëb rek di yittewoo naan fu mu toll mu naan ihsaan ba pare te yittewoowul imaan ak islaam. Léeg-léeg dafa am ñoo xam ne seytaane daf leen nax ci buntu boobu, mooy ñoom dañuy toog di woote woo ihsaan, te jamono boobu da ngay gis ne tawxiid dañ koy manqué lool, bal sax jëfi lislaam yi dañ koy sàggane. Lu bari ci jëf yi lislaam santaane da ngay gis ñu koy sàggane ba pare ñoom di woote woo al ihsaan. Koo xam ne day sàgganee julli, day sàgganee woor, day tàbbi ci ay mooy Yàlla ba pare di woote woo ihsaan. Dafa sàgganee ngëm, di tàbbi ci ay bokkaale ba pare di woote woo ihsaan. Kon da ngay am imaan, da ngay am islaam, am imaan ba pare nag ihsaan door a ñëw. Nee na juróom-benneelu laaj mooy man nabiyu ko, kan mooy sab yonentu? Kan mooy sab yonentu? Ndax dafa am ku ñu yónnee ci yow, ko war ngaa xam mooy kan. Mu ne nabi yi, sama yonentu mooy Muhammad ibn Abdullah. Loolu mooy aw turam, Muhammad ibn Abdullah. Muhammad nekk doom ci Abdullah, Abdullah nekk ibn Abdul Muttalib, Abdullah Abdul Muttalib ba ko jur, ibn Hashim, Abdul Muttalib Hashim a ko jur. Mu ne wa Hashim min Quraysh, Hashim mu ngi bokk ci waa Quraysh, wa Quraysh min al arab, Quraysh ñu ngi bokk ci arab yi, wala arabu min duriyati Ismail ibn Ibrahim. Arab yooyu nga xam ne ñoo jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi bokk ci njabootu Ismail. Arab yi jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi bokk ci njabootu Ismail. Ismail kan la? Ibn Ibrahim al Khalil, mu ngi nekk doomu yonent Yàlla Ibrahima yi nga xam ne mooy al Khalil, mooy xaritu Yàlla ba. Alayhi, Yàlla na nekk ci moom, wa ala nabina, ak sunu yonent bi, afdalu salaatu wasalaam, gën ci xéewal ak i mucc, Yàlla na ko Yàlla dooti ca ñoom.